Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel foo ay mën a ne ci réew mi ba ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi Fass Gueule Tapée Colobane, c'est le grand champion Boy Plateau. Gannaaw bu mu mujjee keroog arène nationale, nekkoon samedi bële passé, journée Yaram Aar, grand combat bi doxoon ci diggante Ibou Afia ak Baba Jaxal. Moom mi mu doon ci bëri digganteem ak Seck Ndaanaan, Yàlla def mu jëlee fa defet. Tey ñu ñëw waxtaan ak moom ci combat boobu, naka la ko dundee defet bi, ndax yaakaar naa ne bi mooy deuxième fois ma koy jëlan di ba mu jugee ci Laurent ba léegi amagul woon defet, tegale woon suma jumul 5 combats 5 victoire. Ah, Yàlla def tam Seck Ndaanaan daan ko jël bu kenn foogewul woon. Ñu nuyu ko bu baax moom Boy Plateau, bàyyi ko mu nuyu ak mbokk internet.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Ginnaaw ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di yërëm suma yaay, di yërëm suma yaay, di yërëm suma yaay, di sant sama pap bu baax a baax, di sant sama mbokk yëpp, waa Ndànk Naar, waa Fass, waa Ñaacokeer, waa Kel, waa Ndànk, maa leen di ziar bu baax a baax. Xam nga képp sama mbokk fépp fu mu nekk rek maa lay nuyu, muy sama côté yaay, di sama côté yaay, di sama côté papa, comprendre na. Maa ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu sama mafia cërës bi, mafia tagare quin yi boo yëpp, sama mafia bi, képp kuy bëggee Pla rek, Pla mu ngi lay ziar bu baax.
Ok, am na solo. Keroog nga jógee le 13 janvier, nekkoon journée bu mag ci wàllu làmb, journée Yaram Art Production si diggante ak Seck Ndaanaan. Ñëwoon naa écrit ba nga jël ay kàddu yëkkati ko jëme ci moom. Lan moo la jël woon Seck Ndaanaan? Palmarès moo leen boole wala da nga gis ne sa naataango la rek nga jël ko?
Non, ay kàddu gëm-gëm la woon, ay kàddu gëm-gëm la woon rek. Ak amoon yaakaar ni mën naa ko daan. Comprendre, Yàlla suñu borom nag mooy dogal. Yàlla moo ko may ndam. Comprendre, te Sénégal nañ bàyyi mbër bu ndaw nga, ñun defuñ ko dara ci làmb, ay ndaw lañ def di góorgóorlu. Mais Sénégal nañ bàyyi mbër bu ndaw buy jaay làmbam, ñu naan ko da mu daanu, encouragé wuñ ko, mais di ko xas ay daa bëri wax ak ay daa fer fekk ba may daan muy noonu neex. Ci commentaire yi laay wax quoi, aw ma sa droit tontu leen, mais loolu daf ma métti, pas pour man, mais Sénégal nañ xoolaat seen bopp ci côté boobu. Comprendre, ñun dañuy jaay làmb rek, parce que tey promoteur ñaanul Yàlla négocier la, ñun dañ ñoo fay. Man dañ maa fay xaalis weex tàll, barki alxuraanu karim. Xaalis ma fay mosuñu ma ko fay ci làmb. Ma jël Seck. Daanu naa, Yàlla moo ko faral daan na, di ko félicité bu baax a baax. Champion la quoi. Comprendre, waaw, Yàlla nañu Yàlla nag xam nga mu defet bi yam fii quoi, mooy loolu.
Ok, am na solo. Ba léegi ñëwagoo ci question bi, palmarès moo leen boole wala nit ñaar wala?
Non, c'est que sama grand la.
Waaw.
Xam nga te waaw, nit da ngay daan ndaanaan pour doon ndaanaan. Moo ma jiitu si làmb foofu. Comprendre, du palmarès. Parce que palmarès maanaam suñu palmarès bokkul, man xam ngeen ci yu ma jógee, mais parfois xam nga rek. Waaw, mooy loolu daal, sant Yàlla rek.
Ok, nga jël ko, mën naa ne kenn joxu la ci favori, ndax dañ ni Seck Ndaanaan moo la mën, moo la ëpp doole. Naka nga dundee entraînement yi ci boraan dégg yu mel noonu?
Waaw, mais dégg ko moo tax ma liggéey lu ma mosut a liggéey rek, te keroog ma simee ko esat, Yàlla dafa ma fay sama coono. Xam nga lan la ma ko fayee? Mooy mënoon naa daanu daanu bu ñàkk fay, parce que bés boobu du bés bu may am. Waaw, sama bésu ñàkk laa demoon jëli. Di ñaan Yàlla mu yem fa, mais liggéey naa. Yéen mi xam ni xam ngeen làmb, yaa ngeen gis mbër, gis ngeen ni indi naa état. Mais Yàlla c'est jëkki doon quoi, Yàlla mooy maye.
Ok.
Waaw, fii ku am Yàlla moo la jox. Àdduna la rek.
La moo may état boobu liggéey la ak ci la nga naan liggéey tamit, parce que nan ñaata séance nga naan def ci journée yi?
Non, trois séances laa doon def. Boole ko ak lëlu bu métti, di lëlu bu métti, nekk sama bopp, xam fu may toog, xam heure bu may tëdd aussi. Fonk làmb ji, am na ay kilifa yi nekk sama ginnaaw, sama xel dal. Parce que doole xel bu dal la ba pare avant tout. Sama booy moo tax ma leen di sant saa su ne. Yombal ma sama lépp, man soo jooyu ma daraay mbër, barke Seydina Mohamed.
Ok, nga ñëw keroog comme ni nga ko waxee rek, indi état de forme, indi mbooloo. Keroog journée bi naka nga ko dundee woon?
Ah, mais métti na, métti na, mais lépp dañuy delloo lépp ci Yàlla rek. Parce que man dama nekk jàmm boo xam ne, Mohamed, dama nekk jàmm boo xam ne alhamdulilah rek laay dundee man. Waaye man Yàlla noppi na, man lu Yàlla def ci man rek alhamdulilah. Waaw, aduna nit noonu nga war di doxee. Parce que aduna lu may tàmm di wax rek, potu ndaal la. Waaw, da ngay root wala nga naan ba mandi bàyyi sa morom root. Ku sa ndaal fees nga ñibbi. Barke Sëriñ Bamba. Mais ñu ngi koy sant, metti na trop, surtout booy ndaw yi ndeysaan. Mooy loolu daal, mais Yàlla baax na, di leen jégalu nag lépp, xam ni xam nga Yàlla moo am doole, moom ndamam Seck la ko jox, di ko ñaan Yàlla mu jikko bu baax a baax, ñun lu nekk suñu kanam Yàlla defar ko ba mu gën a baax incha allah.
Ñëw nga tusngalu say bët, Di jaayu fu nekk. Maa doon wax ak yow sax, waaye yaakaar naa yaa ngi woon ci combat bi. Jamono yooyu ma doon wax ak yow noonu, ci lan nga nekkoon ak ci lan nga doon xalaat itam? Parce que am na avant combat bi, yaakaar naa ne maa ngi doon ñëw def la di def micro trottoir ci yow, mais nanguwoo wax sax xëy na.
Waaw, man sama lamb yëpp noonu laay def. Man damay lamb si quoi, malgré nag daanu naa. Mais lépp lu lamb laaj dama koy def. Lamb bu ma fa ñëwee, concentration nekk sama bopp. Bés moom fi indi, parce que lu ñu waroon wax yëpp wax nañ ko. Moom laa lay wax nii, conséquences yi. Ay booy la dafa bëri wax ba fa lii te yàgg naa wax di daan di jaay samay combat. Comprendre na? Mais yor sa clavier, xamoo nit ki amaanoo nga jéppi ko sa jéppi bopp di wax si moom loo xam ne mooy loolu. Lamb la, damay lamb lépp laa indi nag. Lépp lu ma doon def di am ndam indi naa ko, mais Yàlla moo bañ te maa ngi ko koy sante bu baax. Di sant sama yaay, ñaanam walu na moo bu baax a baax a baax, wallaahi azim.
Ok, am na solo. Nga ñëw arbitre bi soufflé yéen ñaar. Lan nga may wax ci li nga bëre?
Arbitre soufflé, ma defee fu cuune moom au contraire maa ko waroon def cuune, moo ma def cuune. Expérience la ma jaay daan ma. Première erreur bu ma def, ñëw sama adversaire a ngi arrière, ma koy topp ci jëwam, ci piège am, dajale sama ñaari tànk, bu may song yëgu ma ko, ma wetu, ma daanu, sama wet bi laal quoi, sama cuisse bi.
Ok, mais ci bëre la la jaay wala expérience la? Est-ce que du bëre?
Expérience ak bëre, bëre bu wóor, kele bu rëy la ma daanee.
Ah ok, waaw.
Daan na ma jële bu rëy sax.
Jël boo xam ne foogee woon ko ci làmb ji.
Foogeewu ma ko, daan na ma jële bu rëy. Dafa daw jàpp sama tànk, mbëkk ma, mbëkkaale ma quoi si biir. Te loolu kele làmb la, ku mënul bëre doo ko def. Ma wetu, ma daanu, ma jug sant Yàlla rek. Waaw, la vie continue quoi.
Ok, mu nekk deuxième défaite boo enregistré sa carrière.
Waaw. Ah tos saa tëgg.
Mu nekk deuxième défaite boo xam ne enregistré nga ko sa carrière.
Ah.
Waaw, bi nga jógee ci Laurent Ndiago, gannaaw ba nga jógee ci Laurent Ndiago, defaat performance bu am solo, bëriwaat cinq combats su ma juumul, am ci ay victoire. Keroog mu ñëw mu daan la facilement ci lu yomb, mën naa ne sax ma sax une minute xëy na.
Dëgg la. Ay seconde la ma daan.
Naka nga dundee loolu ci biir géew bi?
Waaw, mais dama koy sant Yàlla rek. Gi nga lu ma pertoon sama premier combat ba tegalewaat. Yoon boobu xëy na daa am lu détail desoon ba toppuñ ko quoi. Mais incha allah fii la ñuy jógewaat teglewaat suñu yeneen ndam rek bu neexee Yàlla. Si lu ñu Yàlla jox la ñuy jël. Mais l'essentiel maa ngi samay entraînement, nekk sama bopp, si meeku ma stade ba ñu xeeb ma. Te bu may soog a dugg ci làmb mënul nekk mbër ngay dégg te ñu dem bañ naan ma góorgóorlul. Kon loolu sant Yàlla, di fàttali gars yi man xama rek sama yaay laay liggéeyal ci làmb. Moo ma bàyyi ci làmb. Barki Seydina Mohamed, parce que milieu làmb dafa salte Mohamed. Milieu làmb mooy milieu bu garaaw. Ku la deful woon noonu day bàyyi ba nga nekk mbër mu soog la def noonu. Te ñun du ñu ay mbër parce que mbër Yàlla la, ñun ay bërekat lañ. Waaw, kon nay nice quoi.
Ok, nangul nga ko mën a bëreem ah. Keroog le 13 janvier nangul nga ko mën a bëreem, waaw.
Nangul naa ko bu baax. Dafa mën a bëre, def kele bu rëy, jàpp ma daan ma. Waaw, keroog moo mën quoi, jour boobu noonu moo fa mën. Ak lu ma mënoon def tamit, su ma ko yóbboon ardo, su ma ko defoon dara, Yàlla moom la jox ndam, moom la ko jox, di ko ñaanal bu baax.
Est-ce que nekkul li nga communiqué ci face à face bi keroog moo tax làmb ji jaral ko moom Seck Ndaanaan?
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Parce que dama mujjee dama communiquer ak àll. Xam nga booy bëre jàngal na ma nag foofu lu bëri. Parce que booy bëre ñëpp taxaw naa la ki moo la bu doole da ngay fipput. Parce que man xam naa der laa, man gaynde laa. Mais jàngal na ma parce que gis nga Mohamed, lii nii bu amul woon sama carrière mën naa ci tiit. Parce que demoon naa ba xaw a naagu quoi, jàpp ni góor bu taxaw rek war naa la mën a daan. Góor waruma reculer góor. Te parfois làmb da nga yor ji koy ragal bëgg a war a soo bëggee daan say morom. Jàngal na ma lu bëri. Loolu rek laa ci jàng, du bëri bu ma daan du dara. Fugu boobu noonu bu nekk ci man laa ci jàng.
Ok, am na solo. Lan nga koy wax gannaaw contrat ngeen seexoon leen ñaar?
Di ko wax grand bi, yow dundal, képp koo bëreel ku dul waa Ndakaaru, Yàlla na la suñu borom may ndam. Di la féliciter bu baax a baax a baax a baax. Di la wax nag nga gën a góorgóorlu, xam nga taxaw sa yaay, parce que mbër moom mbër bu dugg ci làmb rek sa yaay a tax. Waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax Seck, ah di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal jàmm. Waaw yee.
Ok, am na solo. Léegi fan la Plateau jëm, ndax bari nga fi adversaire yoo mën a bëreel?
Waaw, suñu combat bu mu jeexee ba tey promoteur ñu ngi ñuy woo di ñu wax ay combat, mais xëy na bu sottee rek incha allah bientôt léegi mu sotti. Parce que ama rek soo yóbbee mbooloo ndeysaan foog nga taxaw dalaat tuuti. Mais Yàlla baax na laal, ñu ngi suñu ruq di waajalaat fóotaan ngembali suul tànki ndengeñ yaram bi.
Ok, am na solo. Keroog ñàkk a taxawu Ada Fass ci combat boobu amul lu mu la def, ñàkk a ñëw ak Ada Fass wala ñàkk a ñëw Bébé Diène wala 100% bi?
Non non non, loolu du dara. Loolu du dara. Aara sama ñaari combat xama ñett la mos a ñëw, yeneen yëpp ñëwul te maa ngi doon daan.
Waaw.
Mais loolu du dara, di leen ñaanal jàmm fu ñu nekk, ah di leen ñaanal bu am bu baax.
Ok, am na solo. Yaakaar naa am na ko fa nekkoon tamit nga doon bëri waale ak moom muy Ibou Afia.
Moom itam ndam la fa am.
Di ko félicité.
Moom lan nga koy wax moom tamit?
Ibou Afia di ko félicité, ah bilaay taalibe af Baye Afia bi. Di ko félicité bu baax, jàmbaar a ngi noonu. Combat bi yëpp ñoo ko entraîné ndoo Sall. Ñoo ko entraîné ndoo, di ko félicité bu baax a baax, macha Allah. Di encouragé Baba Jaxal, di ko ne gaynde defar waatal rek. Parce que lamb nii la quoi, aduna moom parfois xam nga lu ngay gën a bëgg loolu la suñu borom di xañ, di xool yow sa gëm-gëm fu mu toll. Waaw, kon na liggéeyaat, na ko gars yi jàppale waat, te moom sax sant Yàlla waa ko ñoom xam nañ ko, parce que nit moom buy teglee ay defet gars yi di ko topp rek, kon ñu koy topp am na lu ñu gis ci moom, xëy na luy nelaw ci moom moo yeewoogul, di ko ñaanal jàmm bu baax.
Ok, ba ci adversaire yi amoo ci kenn koo ciblé jamono ji?
Man mii ku ma ciblé pour bëreel?
Waaw.
Non.
Ah, mais am na koo ciblé.
Waaw, man ñi ma war a bëreel xam nañ ko, man ci kaw rek incha Allah.
Mais yow xam nga ñi nga war a bëreel.
Waaw, xam naa leen, mais nekkul lu may wax.
Ñan la de di nga wax nag tey?
Non, man damaa jóge si dañ maa daan barki Demba Ndiaye. Aw lu ma fii la suñ ma nee waxal la laay wax. Mohamed su ma daanoon mën naa xotteeku def.
Mais say morom ngay bëreel wala ñi la mag?
Non, man samay morom rek, samay morom rek ma leen di daan wala ñu may daan, samay morom rek. Yeah, parce que yàqamte wuñ dara quoi.
Tollogoo.
Moo tax sama defet méttiwul.
Tollogoo fu ñu lay maye.
Waaw, parce que ku ma daan sama morom la. Moo tax sama defet man méttiwul à la hauteur. Yeah.
Tollogoo fu ñu lay may chance.
Non. Ankay ku ma may chance ma jël ponkali ci kaw. Yenn gars yi du ma ne ponkali ci kaw sax, mais yenn grand ndey yi xam nga. Ku ma may chance ñu war a bëre rek ñu fay ma lu ko jar ma bëre.
Ok, am na solo, bëgg naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di tàggatoo nag, di jégaluwaat ñëpp, di wax fii lépp lu ñu fi wax rek loo xam ne baaxul rek ñun la quoi, lu fi baax Yàlla suñu borom la. Comme naan di sant sama mafia bi, sama doom ndey Tafa Mbay, kii aw ma fayam moog laay. Billaay mafia bi maa leen sant, mais kii moog laay aw ma seen fay. Saa yi soxna la yor sànq xale bu ma teewoon noonu doomam la. Mais barki alxuraan day xañ seen waa kër di ma jox. Billaay wallaay wa taalaay, man ci moom rek laay ne. Di ko sant Thierno Ndiaye, mention spéciale. Nit musuma jëndal bologu billet, Thierno Ndiaye moom ko njëkk a defaral, di ko sante bu baax a baax a baax. Taxawu na ma open press bi tamit, taxawu na ma. Grand yi ma jàppale ñëpp, Zarko borom Fass, Zarko maa ngi koy sant bu baax. Moustapha Talibé Cheikh Amdi maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sama père Ibulaay aussi maa ngi ziar, sama père Thiacha. Ñu jàpp si combat bi yëpp, ku lim rek juum. Sama staff ñu yor samay musique ak booy yor organisation beeg yooyu yëpp maa leen di sant. Def nañ lépp. Waaw, ñoom tey laa leen gën a bëgg, man ak ñoom ba Maliki yow mi din barki alxuraan. Taxaw nañ ma lu ñu ma war a taxaw si biir géew, maa dugg jàq sama combat di jaay yëfu xale daanu. Comprendre di sant ñëpp, képp ku jàpp ci combat, muy maire yeeg paa yeeg xale yu ndaw yi, sama waa Gàlle bàyyi ma kenn, sama mbokk bambara yi, sama mbokk lébu yi aussi maa leen di sant bu baax a baax.
Ok, jaajëf.